Noonu la waxoon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di baalu àq ñépp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu boroom mu yàggal ko fi te wéral ko, di nuyu njabootu Xaadimu Rasuul gépp, waaye di nuyu jullit yi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di nuyu tamit ñi teew ci jataay bi ñépp, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci jumtuwaay tasukaayi xibaar yi, moo xam ñi ñuy topp ci Muxaddamatul Xidma TV wala GMT wala Lamp Fall télévision wala rajo yi ak télévision yi yépp daal, bàyyiwuñu kenn ak fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ñëwaat ci seen fukkeelu jataay ak ñett ci weeru koor ci at mi ñu nekk di 1444, ci waxtaan yi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma da koy def ci diiru weer bi yépp saa su waxtu yu jotee. Bët bu set ñu indi benn tomb, benn mawdu wala benn dars, wala léeg-léeg mu doon fatwa. Tey jii bokk ci tomb yu ñu war a waxtaane, bokk ci yi nga xam ne yu jamono laaj la. Jamono laaj na ko lool ci fànn yu bëree bëree bëri, muy alqiyaadatu rasida malaamix wa asaar, màndarga yi nga xam ne ak jeexit yi nga xam ne njiit, màndarga yi nga xam ne njiit lu jub am na ko. Man naa maanaam màndarga ak jeexit yi nga xam ne des na ko xam ci njiit lu jub. Loolu nag lu mat a waxtaane la. Su ko defee waxtaan wi tey dees na ko tënk ci ñetti anam. Lan mooy màndargay njiit lu jub? Njiit lu jub lan mooy ay màndargaam? Lan mooy njiit lu jiit ci boppam? Njëkk, njiit lu jub mooy kan? Lan moo koy màndargaal? Lan mooy màndargaal njiit lu jub? Lan mooy jeexit yi nga xam ne njiit lu jub mën na koo am ci askan wi wala ci xeet wi? Insha allahu rabbi, ki ñu war a defal waxtaan wi tey jii mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Ñang, moom Cheikh Mouhamadul Mahmoud Ñang, di boroom xam-xam bu mag, di gëstukat, doon tamit inspecteur, bokk ci ñuy saytu wàllu njàng ak jàngale ci wàllu enseignement arabe ci fii ci département bi wala ci région bi. Waaye mu bokk tamit ci ñi nga xam ne ñoom lañ dénk mu jamaa Cheikh Ahmadul Khadim, muy université bu mag bii nga xam ne taxawal nañ ko fii ci Touba, bu bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey boobu. Waaye bokk ci daaira Rawdu Rayahin, jiite commission culturelle bu daaira Rawdu Rayahin tamit. Kon xam ngeen ne kon boroom xam-xam la, gëstukat la. Ni ma ko leerale rek mooy kan dana waral ne kon tomb bi ñu ko jox, xam ne man na ko bu baax a baax, moo tax ñu jox ko. Kon su ko defee dañ koy ñaanal suñu borom mu defal ko tawféex ak taysiir, ñu jébbal ko kàddu gi mu jublu ci waxtaan wi. Kon Serigne Cheikh, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Sëriñ Abdou Lahad Bousso, jërëjëf ci kàddu yi ak ci ubbi gu am solo gi nga ubbee jotaay bi. Ñuy tàmbale kàddu yi ci nuyoo ak ziyaar jëme ko ci mbooleem ñi ànd ak ñun jotaay bi Te teew fi ak ñi nga xam ne ñi nga ànd ak ñun te teewuñ fi. Waaye nuyoo bi ak ziyaare bi ñu ciy jiital kilifa gu mag di Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñuy ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér, jàppandal ko ba naal yi mu def ci lu fare kaw njort te ànd kook mboolem taalib yi. Ñuy nuyu di ziyaare suñu mbokk yi nekk ci daayira Muqaddamatul Xidma, di teg nuyoo beeg ziyaare bi ci loxo seen jëwriñ di Sëriñ Afia Buso. Ñuy rafetlu bu baax a baax seen taxawaay ren ak lu ko jiitu, di rafetlu seen taxawaay yi ñuy jël ca fulla ak dëggu lal ko saa bu ko waxtu wi laaje ci yenn xew-xew. Loolu it ñoo leen ci kañ di ko rafetlu bu baax. Ni nga ko waxee, li ngeen sàkk woon ci ñun mooy ñu weccante ak xalaat ak yéen ci lu jëm ci yoreen wu baax ci képp ku jiite mbooloo, muy ak yoreen wu baax, la bonne gouvernance, yoreen wu baax ci képp ku jiite mbooloo. Yoreen wu baax mooy lan? Ni nga ko waxee, lan mooy màndarga, lenn ci màndarga yi ñu ko mën a xàmmee, bu amee lan la mën a jur ko ci njariñ. Ci tàmbali bi dañu wax ni doomu aadama ni ko Yàlla bindee munta dund moom rek, da ko bind ci anam boo xamante ne faaw mu nekk ci biiri moroomam. Bu nekkee ci biiri moroomam it day jëflanteeg ñoom, waaye ay soxlaam ak soxlaay ay moroomam léeg-léeg mu am ak wuute, xalaatam ak xalaati ay moroomam léeg-léeg mu am ay wuute. Waaye ànd ak lépp, ànd ak loolu lépp nag, faaw mu am lu leen boole ci ay jubluwaay, muy ay ahdaaf, ay bëgg-bëgg ak i jubluwaay foo xam ne dañuy dox jëm fa ca ñoom ñoo koy bokkule, doonte nag dana am ay bëgg-bëgg ak i njariñ ak i xalaat yoo xam ne day wuute ci seen biir. Kon kenn munta beru ba noppi ay aajoom du faju, munta nekk. Kon il faut que ñu nekk ci biir mbooloo mi. Bu nekkee ci biir mbooloo mi nag, fenqaloo dana am léeg-léeg, waaye dimbalante tamit faaw mu am, ndax am na mbir yoo xam ne buñ dimbalante wut du sotti. Nosu faaw mu am, bu amut yu bari du sotti. Il faut mu am lu ñuy tënk, muy lu ñuy tudd ay xawaaniin wala ay loi, ay tëralin yoo xam ne dañ koy tëral dëppoo ci, ñu ñëpp ñu maase tënku ci. Su dul loolu du sotti. Buñ àndee tamit di dem, faaw mu am kuñ teg ci suñu kanam, loolu su amut du sotti. Kon gis ngeen dundiinu doomu aadama dafa laaj ay taxawaay ak matuwaay ak nosu ak i tëralin yoo xam ni mooy mën a tax ñu mën a taxawal ab société. Ci loolu la ñuy wax ne kon lan mooy yoreen wu baax? Ndegam njiit munta ñàkk, njiit lu baax nag kon la ñuy bëgg mooy kan, lan mooy ay màndargaam, lan la mën a jeexital ci mbooloo mi. Njiit lu baax moom dañuy wax ne rek mooy ki nga xamante ni dafa am ay melokaan ak i taxawaay yu koy ràññeele, yu muy jëfandikoo ci wommat ñi mu jiite. Dafay am ay melokaan ak i man-man ak xam-xam ak i taxawaay yu mu ràññee ko yoo xam ne moo koy may mu mën a wommat ñi mu jiite, ñu dox jëm ci lañ bokk te mënuñ koo séddoo, muy al ahdaaf al mushtaraka, jubluwaay yi nga xam ne ñoo ko bokk te mënuñ koo séddoo, ñu dox jëmandoo ca, faawu kenn jiite. Kooku jiite nag war naa am ay melokaan yoo xamante ne moo koy may mu mën a wommat ñim jiite, di jeexital ci ñoom, di jeexital ci seeni jikko, di leen def loo ñuy def, di leen bàyyi loo ñuy bàyyi, di leen woo ci ñuy dimbalanteeg moom. Loolu su amee dañuy mën a jàpp ni kooku njiit la. Su mënee def loo mbooloo mi, man leen a bàyyiloo, di leen toogloo, di leen jógloo, di jeexital ci seeni jikko ak seeni doxin, xamal ni kooku njiit la, ndax ku amul yenn melokaan yi du ko man. Njiit lu am, njiit lu jub nag doon lu ama am solo. Njiit it doon lu munta ñàkk ci dundinu doomu aadama, junj nañ ci yenn yi. Lu munta ñàkk la ci ñaari anam. Ci ni ñu Yàlla bindee rek faaw mu am. Kon darura ijtimaaiya la, nécessité la boo xamante ne société bi moo ko laaj. Ndax xam nga ni sunu borom dafa am juróomi mbir yoo xamante ni moom la borom xam-xam yi di tudde al kulliyatul xams aw daruriyatul xams, yoo xam ne dañ ko war a sàmm, moo tax dund gi am njariñ. Yooyu mooy bakkan, dundu doomu aadama ak dund rek ci boppam, diine muy ñaar, xel ñett, aw askan ñeent, deru doomu aadama yi ak seen alal boo ko boolee muy juróom. Yooyu ay mbir la yoo xam ne kenn mënu ko sàmmal boppam, kenn nit rek mënu ko sàmmal boppam. Waaye faaw ñu boole suñuy doole, boole suñuy xalaat, teg kenn ci suñu kanam, dox jëm ci, di ko déggal, di ko topp, ñu dox jëm ci loolu. Kenn munta aar boppam ci jëmmam, aar njabootam, aar alalam, sàmm ab deram ba noppi lépp di dox. Kenn nit rek mënut loolu. Ngir loolu am nag moo tax ñu naan faawu booloo am, faawu njiit am. Kon dundiin bi ci boppam moo ñu ko imposé, darura ijtimaaiya la. Te loolu day laaj nosu, laaj it dimbalante. Muy benn. Ñaareel ba, matlabun diini yi, diine ci boppam moo ko sàkku ci ñun, moo ko sàkku ci doomu aadama yi. Mboolem diine yi jóge asamaan yépp te lislaam mujj ci yépp maase nañ ci ni juróom yooyu ma tudd dañ leen a war a aar, dañ leen a war a ñoŋal, dañ leen a war a sàmm. Lislaam nag ndegam li ko tax a jóg mooy former benn société doomu aadama boo xamante ni ñi ko séq dañuy jàppalante ci seen biir, di dimbalante, di tasaare jikko yu baax yi, muy li ñu tudd ay xiyam. Lislaam loolu moo ko tax a jóg, moo tax mu soññ mbooloo mi ci ñu tànn ku leen jiite. Kon da leen koo digal. Buñ ko tànnee ba noppi, mu farataal ci ñoom ñu déggal ko, topp ko. Loolu ci farata yi gën a ñor la. Sunu borom day wax ci biir alquranul karim: ya ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Te leen topp Yàlla, topp yonente bi, topp kilifa yi, topp kilifa yi. Kon ñetti ndigal lu aju ci ñetti mbir: topp Yàlla, topp yonente bi, topp kilifa yi. Kilifa yooyu nag mën naa doon kilifa diine, mën naa doon kilifa àdduna, mën naa doon sax borom njaboot. Kon kilifteef fii dañ koy dégg déggin wu yaatu. Képp ku jiite mbooloo, ñu jox la seen sañ-sañ, jiital la ci seen kanam, kilifa ga ci ñoom. Moo xam borom kër lañ koy tudde, moo xam ilimaan ci jumaa ji, ci jàkka ji lañ koy tudde, moo xam ki jiite quartier bi lañ koy tudde, moo xam ki jiite dëkk bi la, Moo xam ku jiite am réew, moo xam ku jiite ay nit ñu bokk luñ gëm te bokkuñ ci benn dëkk buñ dëkk sax, lu mel ne que tariqa. Kon ñoo ñëpp ay njiit lañ. Ba tax na nag lii nga xam ne danañ ko fi wax lépp, ñoo ñëpp mën nañ cee gis seen bopp. Waaye dañuy jël ci bi gën a kawe rek, muy ku jiite am réew, ngir ñi ci suuf ñëpp mën cee gisaale seen bopp. Ku jiite ab région, diiwaan da ci dugg, moo xam sous préfet lañ koy tudde, wala préfet lañ koy tudde, wala gouverneur lañ koy tudde, ñoo ñëpp dañ ci dugg. Ba ci sax ñi nga xamante ni dañ leen a jox ay sañ-sañ ngir nit ñi buñ wuutee ñu àtte leen, muy àttekat yi, ñoo ñit dañ ciy dugg. Kon dafa yaatu lool. Yàlla santaane nag ñu topp kilifa yi ci biir topp gi ñuy topp Yàlla ak topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di waxaat ni bu ñetti nit génnoon ci yéen di dem ci barab di tukki, buñ dem ca amuñ kuñ jiital ci seen kanam. Ñetti nit buñ génnoon di dem ci barab, nañ tànn kenn mu doon jiit ba keroog ñuy dellu siwaat. Laa yaxillu li thalathati nafarin yakunuuna fi fulaatin illa amaru ahadahum alayhi. Kon dañuy tere mbooloo génn di cib tukki wala ñuy dem fenn ca kenn nekkut responsable, kenn ku ne yilif boppam, kenn yilifut kenn, kenn jiitewut kenn. Loolu dañ koy tere, laa yaxillu. Loolu lu mat a xam la. Kon lislaam dafa bëgg ñu nosu. Mu dellu moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni dee leen déggal di topp képp ku leen jiite, doonte kuy nuru ku doya di sax la. Bu ngeen demee ba jiital ko rek, ameel ngeen ko ak dégg ak topp. Alaykum bisam'i wa taati wa in ta'ammara alaykum abdun habashi. Looloo tax nag lislaam dafay aar njiit, da koo aar, jël ay matuwaay yu mat sëkk ngir dooleel ko. Ndax it nag jiital ba noppi di teqatal, loolu lay bañ. Moo tax da koo aar. Ba tax boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ni njiit mooy ndigalam ci lu dul lu ko jar dëgg-dëgg, loolu dafa xaraam ca bakkaar bu mag la. Li feek mi ngi góorgóorlu jaar yoon bi mu war a jaar, mooy ndigalam ci bakkaar bu rëy rëy lay doon. Moom la boroom xam-xam yi di tudd alxuruju alal imam. Mu teg ci daan yu metti. Yonente bi sax daal di dem ba ne bu mbooloo àndee am njiit, bennoo am, ñu nekk ci jàmm, képp ku beru ngir indi fitna, bu ëllëgee sawara la jëm. Kon loolu lu mat a xam la. Yàlla xajji jullit ñi ci biir alquran al karim ni leen dee leen moytandikoo wuuteeg ndigalu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Su ngeen ko defee kat, bu ngeen wëttuwut, fitna dana wàcc ci seen kaw wala mbugal mu tar. Falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Noonu ma ko waxe ci yonente bi, bépp njiit bu mel ni mu war a melit, képp ku wuuteeg ndigalam da ngay am bakkaar bu mag a mag, ci boo wutul daanu Yàlla dana la ci fekk. Kon lislaam dafa aar njiit, sàmm ko ba noppi gaa nit ñi sant leen ñu déggal ko. Waaye ànd ak loolu lépp nag, boyalu ko ñu di ko topp ci lépp. Dafa am boroom xam-xam yi lu ñuy wax ni nit diisu ko topp ci mooy Yàlla. Saa bu jàddee yoon wi nag, ñi ko nekk ci ginnaawam dañuy war a taxaw, waaye saa bu dellu siwaatee ñu ànd ak moom. La taata li maxluqin fi maasiyatillah. Kon képp ku wàcc yoon jaar ci ñal wi, kenn waratu koo topp, ak li ko lislaam di aar lépp nag. Waaye bépp njiit bu wàcc yoon, kenn waratu koo topp. Loolu it lu mat a xam la. Bu doon ci suñ doxeenu jamono jii, dañ naan charte ndey charte réew mi, wala charte bi gën a kawe ci mboolem li tënk nit ñi ci biir réew mi, ki jiite réew mi su ci tënkootut, kenn ameelatu ko ak topp.
Waaye li feeg mi ngi ciy tënku, nit ñi dañ ko war a topp, te képp ku jàdd dañ laa war a teg daan, ndax da ngay indi fitna. Noonu it la amee ci ilimaan ji, noonu la amee ci mboolem njiit yi tege ci yoon. Lan nag mooy màndargay njiit lu jub? Njiit lu jub, njiit bu jubee dafay am ay tegtal ak i melokaan ak i taxawaay yu ñu koy xàmmee. Bari na, mu ne su ta tudd yépp, waaye am na yoo xam ne moom duñ ci jaar sax, ndax lu leer la. Mooy ne njiit lu ne war naa am xam-xam, war naa am man-man, li ñuy tudde compétence, kafaa, war naa maandu, war naa jub, war naa doylu ak yeneen ak yeneen. Yooyu moom yu leer la. Ma am yenn yuñ juqate rek yoo xam ne dañ ciy bëgg a taxaw. Bi ci njëkk mooy njiit lu jub war naa am yëg-yëg ci warteef wiñ jàll ci aw loosam, muy li ñuy tuddee responsabilité, al masuliya. Njiit lu jub lu nekk war naa am yëg-yëg bi. Yëg-yëg boobu moo koy mën a tax mu xam lan moo ko war ci njaboot gi mu jiite. Mooy tax mu xam diisaayu yan bi. Mooy tax it mu bàyyi xel ni ëllëg bu yomal xiyaamee faaw danañ càmbar ay mbiram. Ci sa responsabilité, sa warteef, lu mu gën a kawe, lu mu gën a diis ci biir askan wi, say jëf yu baax di gën di duun ci tiyaaba, di gën di rëy. Waaye lu mu gën di diis, sa jubadi, bàkkaar yi di gën di diis. Ku jiitewul kenn mën naa defandoo menn mbir moo ki jiite mbooloo mi, la ñuy am ci bàkkaar day wuute, ndax bokkuñ ay responsabilité. Moo tax njiit loolu yëg-yëg boobu war na koo xam bu baax, xam ni yëmatut ak ñëpp. Loolu su ko xasee ba xam, buñ ko tànnee dana am yitte ju ko doy sëkk ci lu dul muy ndaje di mbumbaay, di feetu, di kontaan. Ndax njiit luñ tànn rek muy bég, di cëppi-cëppi, di kontaan, di feetu moo ki mbokkam, xamal ni yëg-yëg ba des na. Waaye bu amoon yëg-yëg dana tal leneen lu dul loolu, moom ak ñi koy jàppale. Seydina Omar ibnu Abdul Aziz sët la ci Seydina Omar ibnul Xataab. Yàlla dafa dogaloon mu jiite woon jullit ñi ay jamono, ba ñenn ñi sax di ko tudde xaamisul xulafaa rachidin. Bis biñ ko tànnee mu nekk njiital jullit ñi, moom laataa loolu ku sawaroon la, ku civilisé la woon, di sañse, di dund dund ak doomu buur daal. Waaye nag ku baax la woon. Waaye bis biñ ko tànnee ci bis bi, daf ne: "Man day rendi nañ ma ca paaka laalu ma, rendi nañ ma ca paaka laalu ma. Res warte wi ñu teg ci sama loos day diis gi ak mettit weeg da day moo ku ñu rendi rek a yam ci man." Daa di wax ak mbooloo mi wax ju am solo. Bokk na ca kàddu yi mu leen wax ni leen: "Inni lastu bi xayrin minkum." Yéen mbooloo mi, na ngeen xam ne bis ni ko tey jiital ngeen ma de, waaye taxul ma gën leen. Loolu na leer ci yéen, ndax man leer na ci man. Jiital ngeen ma de, waaye taxut ma gën leen. Waaye nag li am mooy sama warteef dafa gën a diis seen warteef. Bi ngeen ma falee, sama warteef dafa gën a diis seen warteef. Waaye nag ku toppul Yàlla, kuy mooy Yàlla kenn du ko topp. Da leen a bëgg a wax ni leen daal, li feeg maa ngi ci yoon wi kon na ngeen ma topp, su ma jàddee ci ñall wi na ngeen ma baax. Daan ne: "Ndax dégg ngeen li ma leen wax?" Ñu ne ko waaw. Liggéey ba daal di tàmbali. Te bis booba la bàyyee sol yére yu cher. Ca jamono booba solatut yére yu cher.
Yére yu yamaay yoo xamante ni ka gën a néew doole ci askan wi dana ko mën a am, moom la tàmbali di sol. Tëlatut sol solo. Lekk gi mu soppi ko bu baax a baax, ndax yëg-yëg bi moo diis ci moom, ndax am na melokaan yu muy mel, askan wi duñ ko ca mën a roy, duñ ca mën a ànd ak moom, ca amaana danañ jéem a roy ci moom, mu indi fitna. Mu soppi ak dundam ci anam bu yéeme la soppi dundam. Soxna si di nettali ni da koo fekk mu tëdd fi mu doon jullee, geganoo loxo bi, rongañ yi di génn, maanaam muy jooy daal. Soxna si ni ko lu xew? Mu ne ko man day dañ maa fal, may xalaat ci ki xiif te munta lekk ndax ñàkk, di xalaat ci ki wéradi te munta faju, di xalaat ci ki rafle te amut lum sol, nekk ci sedd bi, tàngoor wi, taw bi, ngelaw li, di xalaat ci jirim bi fi waajuram jóge ci amut ku ko taxaw, di xalaat soxna si fi borom këram bàyyi ko ci amut ku ko yor, mu wéet moom kese wala mook ak njabootam. May xalaat kiñ tooñ ca kàddoom egsiwut fi man bañ man koo lijjanti, di xalaat ñi nekk ci biir kaso yi ak ñi tumuraanke nekk ci biir dëkk bi ca seen ca jot si wuñ fi man, di xalaat ku màggat ki ca amut ku ko taxaw. May xalaat borom njaboot ku jaboote ca amut alal jum leen yore. Ñii ñëpp ak ñu mel ni ñoom nekk ci barab yu wuute ci réew mi la sama xel dem, ca lépp man maay seen warte, man maay seen njiit. Ëllëg man la ko Yàlla laaj, te leer na ma ne bu àllaaxira buñ koy layoo seen avocat mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax njaboot ak yonente bi la, ca man maa fi wutu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Daan ne ko lii da lay xalaat moo tax may jooy. Kon kooku yëgoon na bu baax a baax a baax lan mooy warteef yu nekk ci aw loosam digganteem ak askan bi mu jiite. Te loolu nag doonul lu tumuraanke, ndax maamam Omar ibn al-Khattab ba mu faloo moom it dafa wax ni am xar sax wala aw bëy wala ab gàtt bu fakkastaloo ba gaañu ci biir diiwaan yi ma yilif lépp, lu mu sori sori, gëm naa ne bu alaaxira Yàlla dana ma ko laaj ne ma lu tax defaroo woon yoon yi ba mala bi di ci fakkastalu bay gaañu. Kon kooku moom doomu aadama taxut ñuy wax, kooku mooy maamam. Kon Omar ibn Abdul Aziz noonu la kiyee nguuram nag yàggut, diir bu gàtt la mu yëkkati réew mi koom ma ba amatuñ kuñ jox asaka. Diggante bu gàtt la yor réew mi, ñu dem tuuti asaka boo ko génnee doo gis doo koo ko jox. Mu indi fi soppat yi doy waar, réew yi jullit yi avancé lool, am doole lool ci diir bu gàtt. Nga xam ni kon yëg-yëg ak yoreen wu baax moo mën a jëmale kanam am réew. Kooku benn la ci. Kon am conscience bu wér ci li nga yàq. Ñaareel bi ci màndarga yi mooy njiit dafa war a am gis-gis bu sori, am yitte ju kawe. Lu ama am solo la ci képp ku jiite mbooloo. Waaye jiite mbooloo te sa gis-gis weesuwut sa takk ndeeru jëmm, kooku taxut ñuy wax njiit. Boo soree gis-gis nag, sori yitte, yitte ju kawe mooy mën a tax nga ànd ak saw askan ngeen dox dox bu sori. Lu waxtu wi gàtt gàtt, boo leen jiitee rek da ngeen mën a dox dox bu sori, yéwénal seen mbiri àdduna, yéwénal it seen mbiri àllaaxira. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, boo gisee li mu def ci dundam, ànd ak xat-xat yépp, 30 at yu tegal mu nekk ko ci loxo tubaab bi, ànd ak loolu lépp ñu sot moom ak mbooloo mi koy jàppale muy taalibe yi, ñu sottal fi lu toll ne liñ sottal, yitte ju kawe moo ko waral. Waaye bu yitte kawe wutoon dara du sotti. Barab bi ñu nekk misaal la ci, bu doon toon yitte ju kawe du am, rawatina ci jamono jiñ ko defee woon.
Jumaay Njaareem jee bu doon te yitte ju kawe du sotti, rawatina ci jamono yañ ko defee woon, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon bu yitte kawee rek, nit ki daanaka lu mënut amul. Waaye bu ñàkkee yitte, tuuti bët, kooku du dem fenn. Da ngay dégg ñu naan réewum Sénégal bi muy am indépendance moo réew sàngam di tudd ay Corée, di tudd ak ay Japon, ñoo tolloo woon, wala Sénégal sax rawoon leen. Te buñ xoolee fu nekk nii ay 50 at wala nangami at ginnaaw bi, ñooñu sax duñ suñuy nawle. Dem nañ bu yàgg yàgg yàgg. Loolu yitte ju kawe ak njiit yu baax moo ko waral. Ñun ñu nekk fi ñu nekkoon ba léegi. Mu mel ne ginaar buñ tënk lu yàgg ba mu yàgg nga tekki ko, ca xamut ni tekki nga ko, mu tëdd fi mu tëddoon rek, jàpp ni jatan bi mu ngi fi. Loolu moo dal yenn réew yi. Kon yitte ju kawe am na solo lool ci mbooloo. Ñetteelu màndarga bi mooy maandu. Maandu nag lu mat a taxaw la, ndax aw askan, pénc mu am ak dal rek, maandu da koo lal. Yonente bi, Yàlla subhanahu wa taala, fonk gum fonk maandu moo tax mu jël ko def ko lenn ci ay meloom, al aadil. Digle ko tamit, jiital ko ci ay santaane yu baree bari. Digle ko ca lënkalewu kooku ngëm, waaye nekkal doomu aadama rek, boo nekkee doomu aadama rek daf laa digal nga maandu. Inna Allaha ya'muru nnaasa bil adli wal ihsan wa itaai dil qurba wal yatama wal masakin. Yéen nit ñëpp, sàkkuwu ko ci way gëm yi rek, kuy nit rek Yàlla da ko digal mu maandu. Ak niveau boo mën a toll ci sa dund, dangaa war a maandu. Maandu doon loo xam ne mënut a ñàkk ci dund gi. Mu am yoo xamante ne xëy na mënu cee ñàkk ngir maandu am. Bi ci njëkk mooy ñu sàmmal doomu aadama yi seeni àq ak seeni yelleef ak seeni warteef, ñu garanti ko. Doomu aadama yi, mbooloo miy dund, moo xam ñu cosaanoo ci biir réew mi la wala ñu fi cosaanut waaye dañ fay dëkk, ñëw fi ngir ay yitte, ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk am na àq ak yelleef, waaye it am na warteef yu nekk ci aw loosam. Loolu njiit li da ko war a sàmm, di ko saytu bu baax a baax. War a tënk boppam, tënk ñi topp ci ginnaawam ci li leen boole ñoom ñëpp, muy li ñuy tudde charte. Bu dee jullit ñi, Alquranul Karim, bu dee ci doxeenu réew yi, mën nañoo wax constitution. Njiit li da ca war a tënk boppam ba noppi tënk ko ci, ndax buy waat dafay wax ni maa ngi waat ni danaa wormaal charte bi te danaa fexe ba nit ñi wormaal ko. Kon waat googu da ko war a sàmm, tënku ci. Ci biir séddale gi muy séddale sas yi, kenn ku ne la mu koy defloo ci liggéey bi, ndax moom munta def lépp, da caa war a jiital xam-xam, man-man ak ak njub, ca bañ a xool aw askan ak luñ bokk ak luñ bokkul. Buy séddale poste yi, loolu moo war a jiitu ci yu mu war a bàyyi xel: xam-xam bi, man-man bi ak njub gi, al ilmu wal kafaatu wal istiqaama. Su ko ci xoolut rek, boo yeexee yeneen dana ci wàllu yàlla si. Ñoo bokk gox buñ dëkk, ñoo bokk tariixa, ñoo bokk parti, ñoo bokk lii, ñoo bokk laa, yooyu yëpp dafay doy waar. Réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Kon bu ñuy joxee poste yooyu, nañ seet ñi ko man, seen xam-xam mate ko, seen njub mate ko, ñu dénk leen ko. Boobu benn ci yi sottal ak maandute am la.
Beneen charte bi tax maandute am mooy kuñ dénk ndombal tànk bu nekk nga teel a def ci sa bopp bi ni danañ la laaj naka nga ko yoree. Al muhasaba mooy reddition de compte. Loolu dafa war a am ci réew mi, mu mujj def ko nit ñi def ko ci seen xel. Koo mën a doon, buñ la dénkee dara ñu laaj la noo ko yoree, ñëpp yam ci. Loolu bu amut maandu du am. Alxuraan sax daf ko wax ni lu waay def ci lu baax wala safaan ba lu mu néew néew danañ ko ko laaj ëllëg bu alaaxira. Waaye bu dee ci doxinu askan wi waruñoo xaar sax alaaxira, ndax loolu mbiru Yàlla la foofu. Waaye fii ci àdduna da ko séqoon ak nawleem, ñu am aw sas wuñ ko tobbi doon dénk ko ko ngir njariñu mbooloo mi, mbooloo mi di ko fay, dañ koo war a laaj loolu ñu ko dénkoon naka la ko yoree. Loolu bokk na ci lii tax maandu am. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yéen ñëpp sàmm ngeen te kenn ku ne danañ ko laaj bis bu yowmal xiyaamee lam doon sàmm naka la ko doon sàmmee woon. Yonente bi sax waxam moo gën a yaatu, ndax nit ki xam-xam bi ko Yàlla jox, kattan li ko Yàlla jox, doole alal ji ko Yàlla jox, daraja ji ko Yàlla jox, yooyu yëpp Yàlla da ko ndénkaan la, Yàlla da ko koo aal. Bu ëllëgee dana ko laaj lenn lu nekk ci loolu naka la ko yoree woon, xel mi ko Yàlla joxoon muy ak xéewal naka la ko doon jëfandikoo, kattan li ko Yàlla joxoon ba mu nekkee ndaw ci lan la ko def, ak dundam ci lan la ko jeexal, wërsëg wi fu mu ko jële ak fan la ko def. Yooyu sax moo gën a yaatu. Kon kullukum ra'in bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax, jëmm ju nekk ca la ko Yàlla defal ci ay man-man ëllëg dana ko ko laaj ci naka la ko doon jëfandikoo. Rawatina nag bu ko toftalee mbooloo ci ginnaawam, dana ko laaj jëmmi boppam yooyu lépp ba noppi laajaat ko ak mbooloo mi ak naka la leen yoree woon. Kon maandu loolu bokk na ci li koy sottal. Tudd nañ ci ñaar, mooy ñu garanti droit yi ak devoir yi, xuquuq yi wal waajibaat yi, ba noppi ñuy topp kenn ku nekk ca lañ ko dénk, di ko saytu, di ko laaj lu mu ca def ak lu mu ca defut. Ñetteel bi nag mooy am sago. Njiit bu amut sago mooy battu nafs. Njiit bu amut sago maandu du ko yomb. Bu amut sago maandu du ko yomb, ndax xam nga nit moom dafa am ay yëg-yëg, day bëgg, di bañ, di mer, léeg-léeg sax muy iñaan, léeg-léeg muy bëgg fayantoo, léeg-léeg muy farfarlantoo, léeg-léeg muy woote waaw askan, léeg-léeg muy woote waa parti, léeg-léeg muy woote woo yeneen gëm-gëm. Yooyu yëpp nag bu nit ki amut sago mën na koo yóbbe ci ñàkk maandu, muy jeng jëm ci kuréel di singili kuréel, jeng jëm ci kuréel di singili kuréel. Loolu lépp ñàkk sago moo koy waral. Waaye boo xamee ni te ni maandu lañ la sant ci ñëpp, kenn ku ci nekk waxuñ nga yamale ñëpp, ndax Yàlla yamalewul, waaye nag na kenn ku ne am lim yayoo ci li ñëpp bokk. Omar ibnul Xattaab daf doon dénk àttekat yi ni leen na ngeen moytandiku lépp luy nëxal seen xel, lépp luy nëxal seen xel, wa iyaakum wal qalaq, yokkat, mer, bëgg ak yooyu yëpp, yëpp luy nëxal seen xel ba mën a sooxeel liggéey bi, dee leen ko moytandiku. Maanaam bu ngeen dee def seen liggéey, dee leen ànd ak xel mu dal. Daal di leen wax ni leen fa inna alxaqa fi mawatini alxaqi yuazimu llahu bihi al ajra wa yuxsinu bihi zikra. Dëgg kat nga wax ko ci barabam, wax ko ci jamonoom, yool bu rëy rëy la ci Yàllay bindal boroom, waaye nag da ko ciy fàggul sax way wu rafet ëllëg. Kon njiit li bu maandoo Di doxal dëgg ci fi mu ko war a doxale, ci waxtoom, ci ñépp, ci ni ko Yàlla santaane, Yàlla da ko cay bindal tiyaaba ju rëy rëy rëy, ba noppi fàggal ko ci way wu rafet ëllëg. Njabootam siggi, aw askanam siggi, ñim jiite woon siggi ci seeni kanami nawle. Bu loolu amul nag, yuur ak doq rek moo fay am, wala génneen wu ñaaw. Ndax bu maandu amul rek tooñay am. Ñoom ñaar duñ amandoo ci benn waxtu. Bu tooñ amee maandu randu, bu maandu ñëwee tooñ randu. Ca tooñ nag Yàlla da koo bañ ci boppam. Wa ma allahu yuridu zulman lil ibad. Yàlla ci boppam moo bañ tooñ. Daat ne xaraamal naa ko ci sama jëmm man Yàlla, duma tooñ kenn. Xaraamal naa ko ci seen diggante, bu kenn tooñ moroomam. Daat ciy teg jël ay matuwaay yu bari ngir maandu mën a am. Mu mel ne tooñ ak nangu tooñ ñaar yépp tooñ lañ. Man loolu laay wax, dama naan tooñ ak nangu ku la tooñ te nga am ca pexe, ñaar yépp tooñ la. Ndax boo nangoo ak tooñ, mooy yaa ngi def luy saxal ak tooñ ci biir pénc mi. Kon li feeg yaa ngi ciy am pexe, da ngaa war a bañ ak tooñaanga. Su dul loolu yàgg kiy tooñ yéen a yem. Kon tooñ ak nangu tooñ ñaar yépp tooñ la. Lislaam nag jël ay matuwaay ngir xeex tooñ. Matuwaay ya ca njëkk mooy ni dafa fopp ki nga xamante ni dafay xeex tooñ, dafa bañ ak tooñaanga, di xeex ngir ak maandute. Yàlla dafay bu faatoo ca xeex booba, Yàlla daf koy yëkkati ci darajay shahid. Te bu doonutoon loolu, am na nu muy demee, faatu ordinaire lay nekk, du nekk shahid. Te shahid ku faatu ci toolu xare dafa am teraanga ju ko Yàllay defal alaaxira. Ba tax na sax teraanga ji jooju moo tax ki faatu, ki daanu ci toolu xare, diisu ko sang, diisu ko jullee, dañ koy denc noonu ak yéreem yooyu. Teraangay alaaxira nag door a ñëw. Bu dee kii nga xam ne nag day xeex tooñ ci biir pénc mi, bu faatoo ci xeex booba te Yàlla taxoon ak yi yonent bi tudd tax, bu boobaa day am wàccuwaayu shahid. Donte nag moom danañ ko sang, danañ ko jullee, danañ ko denc ci barab bi yépp lu ñuy defal ab jullee, waaye ca jëf ja, ca teraanga ja, Yàlla da koy wàcce wàccuwaay boobu. Kon Yàlla mi ngi soññ nit ñi ci ñu bañ tooñaanga, ñu xeex ñàkk maandu kem seen kemtu lay kattan. Yonent bi dafa wax ni képp ku ñu rey ngir bëggoon koo, képp ku ñu rey ngir ci alalam wala bakkanam wala ci njabootam wala ci diineem, kooku shahid la. Man qutila duna maalihi fa huwa shahid, wa man qutila duna diinihi fa huwa shahid, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid, wa man qutila duna nafsihi fa huwa shahid. Kon ku la bëgg a jaay doole ci sa jëmm wala ci sa alal wala ci sa njaboot wala ci sa diine, nga lànk ba sa bakkan rot fa, Yàlla da lay yëkkati wàccuwaayu ku daanu ci toolu xare. Loolu nag soññeel ci bañ ñàkk maandu, injustice du ko weesu. Yàlla yemut ci loolu. Ci àdduna si dafa fopp aw nit ñoo xamante ne dañ leen doon tuutal, di leen not, ñu nangu ko. Yàlla boole leen ak ke leen doon ñoom ñaar, ke leen doon not ñépp alag leen. Xaarewu ko sax alaxira. Te loolu alquran moo ñu ko nettali. Mooy Firawna, nga xam ne moom alquran buy joxe ñàkk a maandu ak tooñaanga ak mbewte ci àdduna, Firawna la ëpp lu muy indi. Ndax fam ca eggoon moom dafa yéeme. Yàlla lu mu wax?
Daf ne fastaxaffa qawmahu fa ataaxuuhu, daf leen a doyadal, not leen, ñoom it ñu nangu ko, topp ko ca. Fa ataaxuuhu, Yàlla ne ñoom ñoo ñëpp, moom may tooñ ak ñi nangu ñu tooñ leen, ñoom ñëpp nit ñu bon lañ. Innahum kaanu qawman fasiqin. Yàlla daal ne ba ma ca mbir ma sàppee nag, ndax ñii dañoo yaafus, ñu leen di takk saret, di taxaw ci seen xef yi, di leen doyadal, ñu nangu ko. Bi ma ci mbir mi sàppee, dama leen a alal. Falamma aasafuna intaqamna minhum fa agraqnaahum ajmain. Dama leen a labal ñoom ñëpp far benn yoon, ndax ñii amatuñ fi njariñ ci àdduna. Fa jaalnaahum salafan wa masalan lil axirin. Dama leen a jiital ñu dem sawara ñoom ñëpp. Ba noppi ma bëgg ba keroog saa di taxaw, askan wu fi mën ñëwati du xam seen histoire, su ko defee ñu moytandiku ko. Wa masalan lil axirin. Kon askan bu bëgg Yàlla alag la rek, nangul ñu not la. Buñ la notee rek, bu sàppee Yàlla dalay alag, yàkkaleen not ñoom ñëpp, ngeen dund fitnay àdduna, dund fitnay àllaaxira. Muy ñaareelu mbir muy wane ni maandu lislaam da koo bëgg, ñàkk maandu lislaam da koy xeex ci anam yu wuute. Yëmut ci loolu, Yàlla di ñu nettali ay nit ñoo xam ne dañoo yaafusoon ci àdduna, nangu noteel ca amoon ca pexe. Bu àllaaxiraa wala bu ñuy faatu, waxante yi ñuy waxante ak malaaka yi, Yàlla daf ñu ko nettali. Xam nga Yàlla moo fi nekkoon démb, moo fi nekk tey, moo fi nekkee ëllëg. Kon lay xewi ëllëg mën nañu ko nettali. Lan la ñuy nettali? Dafay wax ne am na ay nit ñoo xamante ni dañoo nangu tooñeel, maanaam dañoo tooñ seen bopp. Bi leen malaaka yi di faat, daf ne leen: ci lu ngeen nekkoon? Ñu ne tontu daan ne: ñun day dañoo néewoon doole, dañoo néewoon doole. Su ko defee malaaka yi ni leen: waa, néew doole, suuf sa ngeen nekkoon foofa, ñu néewal leen feen doole, néewal leen fa doole, ngeen nangu ko. Waaw, ndax suuf dafa amutoon feneen ngeen mën faa dem bàyyi kay tooñ foofa, du gisati kum tooñ? Ñu ne xiim. Yàlla ne ñooñu ñépp sawara lañ jëm. Inna alladina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum, ci lu ngeen nekkoon? Qaalu kunna mustadafina fi l ardi, ñun de dañ ñoo néewaloon doole ci kaw suuf. Yàlla ni leen: ah waaw, buñ leen, malaaka yi ni leen: waaw, buñ leen néewalee doole ngeen bañ doole gi, ngeen bañ néewal doole gi. Su ngeen ci ñàkkee pexe ba ñàkk ci pexe, ngeen génn bàyyi ko fa. Xanaa bu gisatut kum tooñ ak kum not, noteel jeex. Waaye yéen defu leen ko, demu leen fenn, xanaa yàccaaral toog foofu. Yéen ak moom mi leen doon not, yéen ñëpp sawara ngeen jëm. Yàlla nag daal ne kenn rek moo ci mucc, te mooy ki nga xam ne amut menn pexe, amut pexem xeex noteel bi, ci benn pexe amu ko ci, ca amut fu mu jëm. Kooku moom Yàlla da koy jéggal. Illa al mustadafina min arrijali wannisaai walwildaan. Jigéen ñi amut menn pexe, wala góor ñi, ngir seenu tëleeg seen néew dooleeg seen màggat ak seen wéradeeg ak mboolem li mën a waral ak tële ci góor ñi, ci jigéen ñi ak ci ndaw ñi. Ñooñu nga xam ne amuñ menn pexe moom, amuñ fuñ demit, buñ leen notee ñu muñ ko, Yàlla dana leen jéggal. Fa ulaika asa allahu an yafuwa anhum wa kaana allahu afuwan gafura. Kon gis nga, askan wu bëgg Yàlla alak ko rek, na nangu noteel. Nit ni ko Yàlla bindee, bu jiitee moroom mi nitam, buñ ko artuwut rek, mën naa dem ba xelam fat, muy dox doxeenu mbewte. Waaye ñañ bëgg a not ñoo war a am ful lay bañ ko. Suñ ko bañut, Yàlla da leen di seetaan ñu dund fitna, mu boole leen ñoom ak ki leen doon not, alag leen. Te loolu nag xanaa jërut kenn du fa egg. Loolu it lu mat a xam la. Kon bañ noteel lu Yàlla Sant doomu aadama yi la. Beneen màndarga, kon njiit lu baax taxawaay boobu la war a am ci maandu ciw askanam. Beneen bi, ñeenteel bi mooy waxtaan. Njiit lu baax lu nekk dafay diisoo ak ñam jiite. Bu ko xelam rek doyee wala xelam, xelu ay jege ñaaleem rek, mooy mu ngi ci yoonu wàcc yoon, mu ngi ci yoon, mu ngi ci ñall bi, mu ngi ci ñall bi. Ndax xel ci moroomi xelam lañuy xame ak rafetaayam, waaye xel bu beroo rek day nuru lu rafet, waaye boo ko dugalee ci ay moroomam ci ngay xam ndax xel mi jub na wala jubut, rafet na rafetut, baax na baaxut. Waaye bu beroo rek day jub. Xel du yàqoo ci bopp. Kon njiit dafa war a waxtaan, di diisoo. Diisoo nag doon ponk bu am solo ci lislaam. Diisoo nag buñ koy wax, da ngay diisoo ku mat a diisoo ca la ngay diisoo ak moom, na ca am xam-xam, ràññeeku ca, rafet ca xalaat. Waaye waxuñ lu ne nga diisoo ceeg ku ne. Boo dee wax ci mbiri diine, laaj ko ñoñ diine. Boo dee wax ci mbiru mbay, laaj ko ñuy yëngu ci mbay. Boo dee wax ci wàllu tabax, laaj ko ñuy yëngu ci wàllu tabax. Boo dee wax wala ngay jëf ci wàllu wér-gi-yaram, laaj ko ña cay yëngu. Mbir mu nekk ña cay yëngu ñoo ko gën a xam ñu dul ñoom. Su ko defee nga waxtaan ca ak ñoom. Bépp dogal bu njiit li war a jël ca muy lu soxal askan wépp, na ci am xalaatu askan. Diisoo boobu nag, jumtukaay yi ak defeen yi mën naa wuute, waaye am gi moom lu munta ñàkk la moom. Naka lañ koy defee nag mën naa wuute ci jamono yi niñ wuutee, ci barab yi niñ wuutee, ci nit ñi niñ wuutee. Solo su ko Yàlla jox moo tax mu tudde ko aw saar ci biir Alquranul Karim, Suuratu Shura. Melal jullit ñi ni ñoom de ay nit lañ ñuy diisoo ci seeni mbir. Wa amruhum shura baynahum. Digal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni na ngay diisoo ak ñoom, muy ndigal, wa shawirhum fil amr. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo caaxaan. Lépp lu mu daa def ca mu soxal mbooloo mépp, da cay jël seen xalaat. Misaal mi ngi ciy joxe xare Badar bi nga xamante ni mooy xare bi njëkk ci diggante jullit ñi ak ñi dul ay jullit, ca amoon ci weeru koor wi. Ba muy am, barab ba fa yonente bi xalaatoon ni mooy barab bi ñu war a dal ñoom jullit ñi, soldaaru jullit ñi foofu lañ war a dal. Bañ ko xelalee da koo soppi, dem jël beneen barab. Ca ba mu defee la ko mbooloo ma wax, gis nañ ndimbalal Yàlla daf leen a fekk si ñu gañe xare bi. Noonu la doon def ci lépp, di ci tàggat ñi ànd ak moom. Ñi ànd ak ñoom it mujj waxtaan nekk seen jikko. Bi mu fi bàyyi ko, Abu Bakrin radiyallahu anhu nekk wuutu ko jiite jullit ñi. Moom it 2 at rek la jiite, waaye def fa liggéey yu am solo. Waaye alquran tey jii, alquran ji kaamil bi, buñ ko mënee am, alquran ji nekk Sénégal ak ji nekk Pakistan ak ji nekk Arabie Saoudite ak ji nekk fépp ci àdduna bi nekk benn, ginnaaw Yàlla ak coobareem, Seydina Omar moo ko xelal Seydina Abu Bakr. Seydina Abu Bakr moo yoroon kilifteefu jullit ñi, waaye xelam daju ko woon. Seydina Omar xelam daj ni alxuraan ji de buñ ci defut liggéey biñ ci war a def, bu tuut jamono dana ñëw ñu ami jafe-jafe. Mu dem ci moom xelal ko. Seydina Abubakar ci tàmbali bi sax mi ngi ci doon am lu muy dengi dengi, ndax ni ah yonente bi kat moom la Yàlla yónni woon ca defu ko, ndax man kon war naa koo def. Seydina Omar di wax ak moom, di wax ak moom, di ko wax ak moom, di mocc ba mu xam ne kat lii xalaat bu rafet la, mu nangu ko.
Mu def liggéey bu am solo ci dajale alquranul karim, ginnaaw bi Seydina Usmaan ñëw eggale ko. Kon junniy at ak yu tegal, lu jege 2000 at ak yu tegal, su jullit ñi mënee am benn téere boo xam ne fi mu tàmbalee ak fa mu yem ñépp a ko bokkule, xelum doomu aadama muy Omar ibn al-Khattab moo ko def. Kon aw askan boo ca bokkee, lépp lu koy doxal ci xalaat bu rafet da nga koo war a joxe. Buñ la ko laajee nga joxe ko, buñ la ko laaju ca nga am man-manu joxe ko, joxe ko te Yàlla tax. Xam nga ne loolu tiyaaba ju rëy la. Ba keroog saa di taxaw, àddina di tukki, tiyaaba jooju bu ko Yàlla bindalee Seydina Omar ak mboolem ñi jàppoon ci liggéey bi, kenn xamul nu muy toll. Loolu la nit war a def. Sunu sang bi Cheikhul Khadim radiallahu anhu, moom it lépp lu masa loo xamante ne dogal boo xam ne boo ko jëlee day jeexital ci dundu nit ñi ñëpp, daawu ko jël moom dong, waaye da ci daa déglu mag mag. Bi mu nekkee Njaareem 1912 13 yooyu, tubaab bi dafa ñëw di sàkku ci moom ndigal ngir samp fa ab l'école franco arabe. Sëriñ bi ci xam gu mu xam ni jàngale ak yar jeexit yi mën a am ci askan tax na jëlul dogal ba moom dong, waaye daf leen a wax ni leen ñoo ñëwoon di sàkku si ndigal si ci délégation tubaab bi, daf leen a booleeg ay mag ñu dem waxtaan ak ñoom. Ñu waxtaan, waxtaan, waxtaan ba déggoo ci kàddu. Ñu ne waaw, nangu nañ ngeen samp fi l'école, waaye ci ay charte, daal di tëral charte yi. Biñ ñëwee wax sëriñ bi ni ko ñun de xalaat bii lañu am, sëriñ bi da caa ànd ak ñoom. Loolu moo tax tubaab ba sampoon fa école franco arabe. Ñu miin kër gu mag Njaareem, foofu école franco mouride nekk côté yooyu, am na ñu jàpp ni foofu la woon, am na ñu jàpp ni ci école Ibrahima Thioy la woon fële ca kaw. Waaye école bi njëkk foofu ci ndigalul sëriñ bi, ginnaaw bi mu waxee mag ñi ñu waxtaan, école boobu foofu lañ ko sant. Xare bu njëkk bi, première guerre mondiale bi tamit, biñ bëggee kër yu mag yépp joxe ay nit, biñ ñëwee sëriñ bi joxewut nit noonu rek, waaye dafa wax mag ñi ñu waxtaan. Kon lépp loo xam ni dogal boo xam ne boo ko jëlee mu jeexital ci saw askan, bala nga koo jël war nga koo bàyyi xel, waxtaan ca ñi ngi ci war a waxtaanal, ba xel yu rafet yépp ak borom xam-xam yi ak borom yéene yu rafet yépp dëppoo ci ni lii lu jub la, nga door ko amal. Noonu la njiit lu jub lu baax war a mel. Bañ a wóolu xalaatam, bañ a wóolu dooleem. Loolu su amee rek mi ngi ci yoonu sànkute, mi ngi ci yoonu it sànk ñi mu àndal. Dafa war di laaj xalaat, waaye kuñ laaj xalaat it da nga koo war a joxe te Yàlla tax, ak dëgg ak njariñu askan wi. Te bañ koo joxe di ca dàkk njariñu sa njariñu bopp, wala njariñu kuréel gi nga bokk muy parti bi, wala njariñu njiit li di dab bànneexam. Loolu wërta am. Joxe xalaat nag bu njëkk nam daa demee, nit da ko daa def te Yàlla tax ak njariñu askan wi. Waaye nag ci jamono jii ñu toll moom, xalaat dañ koy jaay. Xalaat dañ koy jaay. Léeg-léeg da ngay laaj nit looy liggéeyee, mu ne la man consultant la. Consultant maanaam sama xalaat dama koy jaay. Bu fekkee ne ci wàllu bâtiment la, nga bëgg a tabax wala nga ñëw laaj ko ci xalaat, mu jox la ko, da nga koy fay. Ca sax ci jamono ji da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañ leen di jël di leen fay weer, tudde leen ay conseiller, di leen fay weer. Loolu nag jamono moo ko indi. Nekkuma ci ni war naa am ak wërta am ak yooyu, waaye maa ngi sikk sàkkati ni war naa mën a jeexital ci dëggug nit ki. Ndax su fekkee ne da nga ko yoreel weer di ko fay, mu ciy dund, di ci dundal njabootam, am na nu muy demee nit kooku Bu gëmut Yàlla lool, boo ko laajee xalaat day dàkk sa bëgg-bëgg, waaye ndax njariñ li nga ko amal. Te wolof day wax ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Kon jamono ko indi, waaye nag ragal naa ni mën naa jeexital ci xalaat yi léeg-léeg. Moo tax léeg-léeg ngeen di dégg ñu naan njiit li damaa yaakaar ni xamut li xew, njiit li damaa yaakaar ni ñi ko wër dañ ko waxut dëgg ak yu mel noonu. Mooy dafay am léeg-léeg yoo xam ne mën naa gàllankoor nit ki ci mu wax dëgg. Bu dee ku gëm Yàlla nag ca doylu, boo ko dee fay weer it, boo ko laajee xalaat dana seet aqulaay taala ak tëraayu bàmmeelam ak njariñu askan wi wax la. Boo jëfee baax na, boo jëfut tamit sa mbiru bopp la, waaye moom la ko waroon sa digg ak yow mooy wax ko te wax na ko te Yàlla tax. Su dee nag ku doylu wut wala ku gëmut Yàlla di topp ay njariñam rek, ragal naa ni wax dëgg du ca yomb. Moo tax ma jàpp ne sax la gënoon a jub xalaat rek mooy ni ci lu dul ngay jël nit di ko fay weer, nga xam ne ay weer mën naa jàll doo ko woo, doo ko soxla, doo ko laaj xalaat, ca weer wu dee nga fay ko ci alal mbooloo mi. Yaakaar naa ne la gënoon a jub xalaat rek mooy saa boo ko wooyee laaj ko xalaatam mu ñëw da def waxtoom waxtaan ak yow jox la xalaatam, nga fay ko lu tolloog loola mu dem. Nga xam ne xeetu indemnité lay doon ca bañ a doon xeetu payooru weer. Ndax bu dee payooru weer nit ki da ciy aju ajuwaay goo xamante ne am na nu muy demee, duutu la wax dëgg. Ca yow it bu la waxee lu juunoog sa bëgg-bëgg, boo amut sago da nga mer, ca boo meree mën nga koo xañ sa dàq. Te gis nañ fi lu koy nuru, ay nit ñuñ dàq ci seeni poste ndax dañoo am taxawaay ci menn mbir moo xam ne jubuwut kilifa bi. Moo tax loolu laaj xalaat lu baax la, waaye it seet ñu gën a xool bu baax ñuñ koy jamono nag mooy indi ay melokaanam, di indi aw doxinam. Waaye daal jullit bi moom wala nit ku nite rek ca am dignité ca gore, xalaat bu koy joxe da ko war a joxe, xool ci njariñul askan wi, xool ci dëgg te Yàlla tax. Kon loolu mooy lu jëm ci wàllu laaj xalaat. Moo xam jëmm ngay woo wala askan wi ñoo tànn ay nit ñi leen dem leen teewal ñu fa ñuy joxee xalaat, te mooy ñi ñu tudde ay député, ñoo ñëpp war nañuy bàyyi wàlla xel loolu. Ndax bépp dogal buñ jël te seen xalaat waral ko te yéene ju rafet lalu ko woon, ëllëg Yàlla dana leen ko laaj. Alal juñ ci lekkit Yàlla dana leen ko laaj, ndax njublang ak jubadi moo koy lal bu boobaa. Juróomeelu mbir mi mooy am yërmande ciw askan. Am yërmande ciw askan lu ama ama am solo la. Njiit dafay am yërmande, yërmande joo xam ne nag waxuñ muy jalgati li tënk nit ñëpp muy charte réew mi, waaye ci biir li ko yoon may mu cay doxal yërmande. Ci biir li ko yoon may mu ciy doxal yërmande. Xam nga yoon danaan la may naa la nangam, am nga sañ-sañu nangam, waaye néew la par force da nga def nangam. Su ko defee nga doxal yërmande ca amal ca jëfe sañ-sañ boobu. Ci misaal, njiitu réew mi Yàlla da koy wax, yoon da ko may ci yenn njuumte yi nit ñi def ba jàpp leen ci charte yenn yi, am na sañ-sañu jéggale. Loolu sañ-sañ la, waaye yoon néew ko par force da nga ko def. Su ko defee defin wa nag da ca war a dugal yërmande ci anam boo xamante ni dana sàmmonteeg charte yi réew mi tëral, ba noppi danañ ko jox ñi ko yeyoo, ca bañ di xejj ak seen. Loolu yërmande la. Nit juum tooñ la, yoon may la nga war ko mën a topp, ndax yoway njiit ca yoon aar na la, nga mën koo topp nga jéggale ko. Am li ñu wax hauteur, yëkkati sa bopp, weesu la sa bopp fayantoo. Loolu de la yonente bi alayhi salaatu wasalaam defoon.
Ba Yàlla di ko tagg naan ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan galiza alqalbi lam faddu min xawlik faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Yow day ci ndimbalul Yàlla ak yërmandeem ci nga nooye nepp ci kanam jullit ñi, woyof, yërëm leen, ñaawantu leen. Waaye soo xatoon xol di fas kanam, ñoom ñépp danañ dem bàyyi la fi. Ndegam nag mbir mi demeewut noonu, ñoom ñépp déggal nañ la di la topp. Li des nag mooy ñett yi: na nga leen jéggal seeni bang-bang, na nga leen jéggalul seen boroom ci seeni njuumteeg seen digg ak seen boroom, te it na nga waxtaan ak ñoom ci lépp lu leen soxal. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Njiit lu baax noonu lay def, day jekku mën a fayu jéggale lay ay lay àqam digganteem ak ñoom, mu koy jéggale te Yàlla tax. Bu ñu juumee mu jéggalul leen seen boroom. Lépp lu muy def ci seen tur ngir seen njariñ yi, mu laaj leen ca seen xalaat. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Te bañ cee boole nag ak ñàkk fayda ak doyade. Loo tax yoon Yàlla di wax yonent bi ne ko fa ida azamta, bu loolu lépp amee nag ba nga jël dogal, ginnaaw bi nga jëlee matuwaay yi nga war a jël yépp ba noppi ba jël dogal, na nga ko amal nag, na nga ko def. Kilifa du jël dogal ginnaaw bi mu jëlee matuwaayam yépp ba noppi di ci delluwaat ginnaaw, lu dul rek njuumte amoon ca jëleen wa. Waaye bu ci njuumte amut ca njariñul askan wi nekk ci, waru ci woon a delluwaat ginnaaw, ndax loolu dafay wàññi gëdd gi ko nit ñiy dox. Loolu nag jotewut dara bon xol, tàng xol jotewut ak dara tàng xol. Fa ida azamta fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Boo jëlee sabab yépp ba tege ci yoon nag, li ci des sukkandikul ci Yàlla ci yaakaar ndimbal. Seydina Omar bi mu nekkee njiital jullit ñi, fal ay gouverneur ak i préfet ci waxin, yóbbu leen ci diiwaan yi, ci gox yi, dafa bind, dafa wax ak askan wi ci boppam. Bu doon ci jamono ji dañuy wax ne dafa def discours, wax ak askan wi ci boppam ni leen: ñii ma yabal ci yéen ñu nekk seeni njiit ci gox yi, gox yooyu ngeen nekk, na ngeen xam ne yëbaluma leen fi ngir ñu di leen néewal doole ak di leen noggut wala ñu jël seen alal ci lu dul yoon. Dama leen a yabal ngir ñu di leen teete, di leen jàngal, di leen yee, di leen dimbale. Képp koo xam ne ci yéen sama lenn ndaw def na ko lu dul noonu, na fexe ba mbir mi egsi ci man. Daa di waat ci Yàlla ni fa wallahi, fa walladi bi nafsi, fa wallahi alladi nafsi bi yadihi idan la uqissannahu fii. Saa bu mbir mi egsee ci man ak ku mën a doon ci ndaw yi, sama ndaw yi, danaa ko lijjanti, danaa delloo nit ki àqam. Nga xam ne moom bu masaa tànn njiit da koy jox yóbbal ci ni mu war a nekk ak askan wi, waaye day wax ak askan wi tamit ci yee leen ci lan mooy seeni àq. Ndombal tànk bu mu kawee kawee kawe ba nga nangu tooñeel kuñ ci tooñ ci yéen, demal fa mbaxana doone benn. Saa bu mbir mi egsee ci man danaa ko lijjanti. Bu jaree wàcce dana ko wàcce, bu jaree teg ay daan dana ko teg ay daan. Loolu moom sax def na ko doomam ci boppam. Doomam bi ñu wax Abdurahman ibn Omar dafa nekkoon ci benn barab, gouverneur ba fa nekkoon, doom ji def na daal lu jar ñu àtte ko, teg ko daan. Àtte nañ ko, waaye àtte wuñ ko ci li ñuy wax audience publique, dañ ko def huis clos, dañ ko maanaam dañ ko àtte foo xam ne fu ëpp fu am sutura, teg ko daan yi ñu ko war a teg. Waaye bi ko Seydina Omar yégee, dafa mera mera mer, xam ne noonu ñu ko berele loxo doon gi mu doon doomam moo tax ñu def ko. Dafa bind bataaxal Amar ibn As ni ko loolu nga def de, xam nga ni mos du sama jikko te du sama bëgg-bëgg. Kooku kenn la ci sa njaboot, donte sama doom la. Bu defee lu keneen di def, ñuy daan keneen ci kanam nit ñi, Ñëpp teewe ko, gis ko, mën a nekk lu ñu war a bàyyi xel ëllëg. Yow nga beral ko loxo di ko àtte ci biirub néeg. Loolu du sama jikko, du sama jëf, te santaanewu ma ko. Daan ne ko yebal ko ca saasa na ñëw ci man. Te bu ko yebal, yabalee na ko yebal doomu kilifa, na jël oto yi comme ñëpp, na war comme ñëpp. Bi mu ñëwee da ko tegaat beneen daan. Daan ne ko yow yoway nangu ñu di la def lii? Mu ne ko man de àtte nañ ma, teg nañ ma daan. Mu ne ko waaye lu tax ñu lay beral loxo? Kon moom da cay yemale woon ak njabootam. Loolu nag, yërmande jooju njiit da ko war a am te yee aw askanam, di leen yee ci lépp luy kii. Loolu mooy tax nit ñi am xel mu dal, am kóolte ca barabu attewukaay ba, ba kuñ ci def dara nga am cawarteeg dem fa. Su loolu amul rek, cawarte gi sax du fi nekk, ndax da nga naan du mujj fenn. Te loolu bu amee cim réew, mi ngi ci yoonu yàqu. Juróom benneel mooy sàmm kàddu. Lu ama ama solo, sàmm kàddu ci nit ku nekk, rawatina ci njiit. Kàddu mooy doomu aadama. Ku woyofal sa kàddu, jàppal ni amatoo. Cheikh Abdou Lahad dadaa wax ni, radiyallahu anhu, ni nit, boo dendalee waxi démbam ak jëfi tayam mu méngoo rek, xamal ne as gor a ngoog, nit a ngoog, jàppal. Bu fekkee ne nit ngay wut, jàpp. Waaye li xale yi di tudde léegi vaar dafa bari lool léegi. Maanaam kilifa ci menn mbir mu wax te ñaari wax yu wuute ni penkook sowu sore ci njiit. Loolu musiba la cim réew. Képp ku yor responsabilité cim réew, bala ngaa wax danga ko war a xalaat, xalaataat. Te boo demee ba sa xalaat jox la ni nii la, nga wax ko, nga bañ caa dellu ginnaaw ak lu la ca mën a fekk. Bu jaree nga perte sa ndomb ak tànk sax, nañ ko perte. Waaye ñàkk a nawloo nit weesuwut nga wax bëccëg ak ndara kàmm, vidéo yi nekk fi, nit ñi di ko gis, xam ne nit kii la, te ci barab bii la ko doon waxee, ci waxtu wii, ci jotaay sàngam, nga xëy xëy bëgg a benn wax ji. Loolu ñàkk a nawloo saw askan weesuwu ko. Sàmm kàddu nag du mbiru jullit rek, waaye mbiru nit la. Nit moo war a am dignité sàmm kàddoom ak ku mën a doon. Du mbiru jullit rek, waaye mbiru nit la. Jullit nag da caa rawati. Sàmm kàddu doon yoon wu gaaw ci dem aljana, yoon wu gaaw ci dem aljana. Yàlla bi muy lim ci biir Alquran ñiy dem àjjana di fa dund teraanga yu rëy rëy, da caa boole ñiy sàmm seen kàddu. Dafa tudd ñu bari, ñëw ba wax ni walladina hum li amaanaatihim wa ahdihim raa'un, ñiy sàmm seen kàddu. Teg ca walladina hum bi shahaadatihim qaa'imun, ñi nga xam ne bu seede dëgg jotee ñu seede ko te Yàlla tax, ñooñu it danañ am teraangay àllaaxira. Ci jeexitalu wax ji mu daan ne ulaa'ika fi jannatin mukramun. Kon yoonu àjjana ku ko bëgg a soobu mooy del sàmm sa kàddu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne al muslimuuna inda shurutihim, jullit ñi day, askan wi day, luñ dëppoo rek dañ koo war a sàmm. Ba mu des ñaar: dëppoo ci mbir moo xam ne dafay daganal lu xaraam wala mu xaraamal lu dagan. Su ci loolu amul rek, luñ dëppoo rek nañ jàpp ni seen njariñ la te dañ ko war a sàmm. Kon njiit buy laaj kàddu mbooloo mi ba tax mu dige indi programme, nit ñi rafetlu ko, rafet ca njortu ca moom ba jox leen seen kàddu, ngalawaay lu mën a xew kàddu googu na ko sàmm. Bu mbir nuru lu neex wala nga bëgg a yàgg ci barab bi ba tax nga koy teg, ndax boo teggee sa kàddu yi da ngay am way mu ñaaw ca du tee barab bi da nga fa jóge, ndax yow jiitu woo fa, ay nit a la fa jiitu, tey nga nekk fa, ëllëg nit dana la fa wut.
Kon la cay des mooy gore. Ca ñàkk a sàmm kàddu màndargam naafeq la sax teg ci, ndax yonente bi dafa wax ni ñetti mbir kum nekk ci moom màndargam naafeq mi ngi ci moom. Bokk na ca wa ida waada axlafa, bu waxee, bu joxee kàddu du ko respecté. Daa dina tëkku ci barab bi wuute moom Yàlla ci biir alquranul karim naafeq yi: bashiril munafiqina bi anna lahum adaban alima, inna Allaha jaamiu almunafiqina walkafirina fi jahannama jamia, inna almunafiqina fi daraki al asfal min annar. Wax ko ci anam yu wuute. Naafeq moom munta rëcc Yàlla, ndax da koo tëkku ci anam yu wuute. Kon nag lépp luñ naan màndargam naafeq la, ca naafeq nekk lii di mu jëm, nit war na ko moytandiku. Njariñul àdduna wurta jar ngay wax muy teggee ko, rawatina kilifa, ndax nit ki lu nekkul wërsëgam du ca jot. Moo tax yonente bi di santaane ñuy rafetal wutiin wi, ndax Yàlla noppi na ci wërsëg yi. La fay des mooy rafetal wutiin wi. Bu dee nguur, nañ rafetal wutiin wi, buñ ko amee nañ rafetal yoreen wi. Bu dee alal, nañ rafetal wutiin wi, buñ ko amee nañ rafetal sàmmeen wi, ndax Yàlla dafa noppi ci mbir yi ba noppi, sabab yi rek lañuy topp. Kon loolu warees na koy bàyyi xel, muy sàmm kàddu. Juróom-ñetteel bi mooy njiit dafa war a mën a def yaakaar ci askan bi mu jiite, ndax xam nga léeg-léeg aw askan danañ toll foo xam ne dañuy ñàkk yaakaar ci seen ëllëg. Buñ fa tollee, njiit li ci xereñam ak man-manam moo war a yeeyaat, yeesalaat yaakaar ci ñoom, ndax àdduna moog looloo ànd. Léeg-léeg ay jafe-jafe am, ay crise, ay nangam, ba nit ñi commencé ñàkk yaakaar. Buñ amul njiit lu ko mate rek, askan wi day soox. Moo tax saa bu xat-xat amee, njiit daf ko war a mate. Yàlla sax day wax jaam yi ñu bañ a ñàkk yaakaar ci yërmandeem: qul yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Lu waay jubadi jubadi jubadi, bum tax mu ñàkk yaakaar ci yërmande Yàlla. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamia, inna Allaha huwa gafuru rahim. Kon yee yaakaar ci askan wi dafa baax. Moo taxit nag askan wu nekk da ngay gis njiit yële ya gën a mën a saytu seen yaakaar, ya mën a yee seen yaakaar, mën leen a yaakaarloo ëllëg, moom la ñuy gën a jubu, moom la ñuy gën a jubu, ndax yaakaar dafa am solo ci dund. Bu yaakaar jeexee, dund duutu amati maanaam. Da ngay gis ay ci réew yenn yi nit di xaru, ndax dafay egg foo xam ne amatu yaakaar ci dundam. Kooku bu amut ku ko gàttandu, yeeyaat yaakaar ci moom rek, boo wutul mën naa dem ba xar. Njiit nag kon dañuy séntu ci moom muy am man-manu yee yaakaar ci nit ñi. Loolu nag ci ay taxawaayam lay doon, ay kàddoom lay doon, ay jëfam lay doon, ak yëg-yëgam lay doon. Dañuy nettali ni am na benn docteur boo xamante ni dafa amoon koo xam ne dafa amoon jafe-jafe biir, biir bi daal day yuuxu rek. Mu dem ci docteur bi ni ko: man de sama biir bi daal dafa may bëgg a jaaxal, day yuuxu rek, di gurguri rek. Docteur bi ni ko toogal. Bi mu toogee, mu commencé di natt, di xool, di nangam, di ko laaj noonu, biir bi daal di gur. Docteur bi ne ko: waaye yow mi, jugal ci sa bopp yee. Xam nga wax jooju, da ngay xam ne kon docteur bi dafa yokku jaaxle borom jàngoro bi, ndax it lu mën a xew moom waru ko woon a gën a jaaxle. Nit bu jaaxle ba ñëw ci yow, waroo ko gën a jaaxle. Kon njiit it bu aw askan tollee ci xam xat-xat, waru leen a gën a jaaxle, waru leen a gën a ñàkk kii. Su ko defee kon te loolu da ngay gis jamonoy Covid bi, jàngoro ji bi mu amee, suñ njiit yi juruñ ñu, waxuñoo ak ñun waxtaan wu jur yaakaar ci ñun, waaye waxtaanu xoqatal ak tiitaanga la ngir gën a mën a layal seen dogal yi ñuy jël. Loolu nag lu doy waar la. Gis nga ko fa mujjoon, dafa mujj nit ñëpp di fipp, kenn tëkkatut masque, kenn ku ne di def lu ko soob.
Te la jaadu woon, yaakaar naa ni mooy nga jur yaakaar ni leen lii kat ab natt la bu ñëw, nii ak nii la, waaye nag Yàlla jeexul, nangam nañ jël ay matuwaay nii nang yu mel noonu. Su ko defee ñu ànd caa yow ngeen dox doxeen wu kii. Waaye daanaka àddina bi ñu ci bari noonu lañ defoon. Bi may mujje laata may egsi ci bi mooy njiit dafa war a xam jafe-jafe yi aw askanam di dund. Bu tëjoo ci barabam rek, wala ñi ko wër waxatuñ ko dëgg, di ko gaw, di dox digganteem ak askan wi, duutu xamante askan wi ci yan jafe-jafe lay dund. Ca bu boobaa dafay doon njiitul sapeur pompier. Njiitul sapeur pompier mooy lan? Mooy bala ngaa wax rek xew-xew am, waaye doo gàttandu xew-xew. Xew-xew nag pour nga mën koo gàttandu, faaw nga xam ko laataa, xam li ko mën a waral. Su ko defee nga artu, daal di koy lijjanti ak yeneen ak yeneen. Looloo tax yu bare bari, moo tax yenn njiiti jullit ñi nga xam ne Aboubacar maam sax moom amutoon ak kujje, waaye moom moo ko sàkk. Bañ ko falee rek ca saase la wut daan ne fal nañ leen ma, fal nañ ma ci yéen, waaye gënuma leen. Su ma rafetalee dee leen ma dimbale, su ma jàddee yoon wi dee leen ma delloosi. Kon moom bëgg na am ñu samp kuréelu kujje samp, ndax loolu ndimbal la cim réew. Am ñoo xamante ne dañ lay teg bët ci say, di la diglu ci say wax, di xool say jëf, lu ci dut noonu ñu ne la du noonu. Loolu ndimbal la. Njiit lu baax ne da ko war a bëgg, bu ko amee mu sàmm ko, aar leen, bu ko amul nag mu wut ko te bañ leen a nasaxal. Bu mujj bi ñu may soññ ni ma waxtu bi li ci des bariwul. Kon yii ma wax yépp, bu fekkee ne am na, yan jeexit lay indi? Jeexit yi bi ci njëkk mooy bu boobaa njiit li aw nitam, aw askanam danañ ko bëgg, danañ ko wormaal, muy benn. Ñaareel ba, danañ am kóolte ci moom ba lu mu wax danañ ko gëm, duutuñ ci amati lu ñuy sikk sàkk. Lu mu leen digal danañ ko def, lu mu leen tere danañ ko bàyyi, te ci seen coobare lañ koy defe. Dogal bu mu jël danañ ko nangu, ndax dañoo am kóolte ci moom. Loolu dana ko ko jural. Leneen li mu koy jural mooy jëflante bi ci biir askan wi dafay gën a rafet, gën a dëgër, ndax jàmm rek moo fay am. Njiit li ak ñim jiite ñëpp jàmm moo fay am ak salaam. Te bu jàmm ak salaam amee, ñaawteef yi dañuy gën a néew. Su ñaawteef gënee néew, Yàlla gën ñoo musal ci ay musiba ki balaa. Ñeenteel bi mooy dafay mën a tax nit ñi ci seeni sañ-sañ, mooy seeni liberté, ñu mën koo dund ci li réew mi laaj, li pénc mi laaj, ñu mën koo dund ci seen diine ak ci seen àdduna, muy def seeni liggéey, dund seen diine, am taxawaay ci pénc mi, ca jàmm rek di xew, kenn du leen bunduxatal wala ñuy am lu ñuy tiit. Bi ci des mooy ni dañuy mën a am yaakaar ni kon réew mi mi ngi ci yoon ngir yokkute am. Bu mujj bi nag, bu fekkee ne ki koy def njiit li jullit la, gëm ne àllaaxira danañ ko àtte, bu melee melokaan yu baax yii di ko def te Yàlla tax, mën naa am yaakaar ci ne bu ëllëgee Yàlla dana ko dugal aljana. Te aljana nag moo jiitu ci li ab jullit war a wut, ndax Yàlla sax ci biir Alxuraan daf naan li leen Yàlla jox, moo xam xam-xam la wala kàttan la wala daraja la wala doole la, lu man di doon, na ngeen ci sakku teraangay àllaaxira, waaye nag bu leen fàtte àdduna. Wabtaxi fi ma aataaka allahu daaral axira. La jiitu ca la nga koy joyal jëm na doon teraangay àllaaxira, ndax moo sax ci yemut fenn. Waaye nag bul fàtte àdduna, ndax mooy tax nga mën fee nekk nekkin wu mucc ayib, muy tax nga mën a jaamu Yàlla mi tax Yàlla bind la. Kon ci tënk dama naan daal yoreen bu baax ciw askan day indi kaaraange akuk dal ci biir pénc mi. Dafay taxit mbooloo mi am cawarteg liggéey ak jaamu Yàlla ci bépp ci lu dul ñuy tiit. Dafay taxit ñuy mën a am yaakaar ni seen jubluwaay danañ ci egg. Buñ bëggee am réew mu développé, incha Allah danañ ci egg, ndax ak dal bu xase ba am, nit ñi nangoo liggéey, yéeneente lu baax, Yàlla mën na leen di dimbale ñu am ak yokkute. Su loolu amul nag, dañ naan siiwe ak dal am, ndax bala nga naa naam danga fiy nekk. Beneen bi ci des nag, ci moom laay mujje, mooy woy wu rafet. Njiit lu nekk war naa xante woo am woy wu rafet, génne ci bunt bu mag bi Génn siggi di dox di xool ñi mu jiite woon ca du rus. Loolu da ko war a bàyyi xel, ndax lu amul tàmbali lu nekk lu dul dund ak sunu borom bi am na jeexital, am na jeex, am na àpp boo xam ne bu jotee dana jeex ak ci anam bu muy jeexe nag. Kon njiit lu nekk bu dul dara it war naa jéem a bàyyi woy wu baax ci am réewam, njabootam siggi, waa réewam siggi ci kanam seeni nawle, ñu am ak yokkute ci àdduna, am jàmmi àdduna, ca buñ dee ay jullit mën a yaakaar jàmmi àllaaxira. Kon sëñ Abdou Lahad, maa ngi jégalu bu baax a baax su fekkee ne teq naa ci waxtu wi lu mu ëpp. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Niang, mu ngi doon waxtaanal ci alqiyaadatu rasida malaamihun wa asaar, maanaam njiit lu jub, njeexit li mën a am, lan mooy màndargay njiit lu jub ak njeexit yi mën a am ci aw askan. Nga tënk ko ci tomb yu am solo yoo xam ne kawe na ñort ci ñi ko doon déglu. Suñ doon fàttali rek tomb yi nga xam ne indil nañ ko ci njëlbeen, xamal nga ñu ne ñu njiit askan wi di leen suñu borom bindee ci boppam ci doxalin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ne njiit mënut a ñàkk ci aw askan, ba ñoo xam ne sax dañuy ànd di tukki, donte ñett lañ, nañ seet ku jiite yoon woowu. Loolu nag tax na nga xamal ñu lan mooy njiit, nan la njiit war a mel dëgg-dëgg, ak yan màndarga la war a làmboo. Bi ci njëkk te nga yaatal ko ci nit ki nga xam ne mi ngi ñu doon topp ci mujj gi, su delloo ci waxtaan wi, leeral nga ñu ne njiit lu jub munta ñàkk am xam-xam, munta ñàkk a maandu, munta ñàkk a doylu, munta ñàkk a ràññee. Muy yooyu nag tisaare nga ko ci biir waxtaan wi ci fànn yu bari, ci tomb yu bari. Bi ci njëkk, xamal nga ñu ne njiit ci boppam li mu war a njëkk a jàpp buñ ko falee mooy mu xam ne amul ak pal, responsabilité la am. Maanaam mbir yi, mbir miñ teg gi ñu ko teg ci kanam mbooloo mi, loolu du ak pal, responsabilité bu diis la, bu mag boo xam ne am na ko. Ni ki doon tamit jox nga ñu exemple ci njiit lu maandu ak lu doylu, ci ni mu amee solo ci aw askan, am solo ci am réew. Nga indil ñu, leeral ñu ci Omar ibn Abdul Aziz bi nga xamee ne doon na amirul mominin, ci biñ ko falagut ni mu meloon ak bi nga xamee ne fal nañ ko ni mu soppee aw doxalinam, ci xam ne moom kat am na lu am solo lu nekk ci kaw ay mbaggam, ba mu indi ak maandu ak ragal Yàlla ak doxalin wu jub, ba nga xam ne réew ma ci boppam kuñ jox asaka sax gis ko jafe na fa, nga xam ne ñépp nekk nañ ci dara. Te loolu jub ak maandu moo waral moom am réewam mel noonu. Niki noonu ndeke njiit munta ñàkk a maandu, nga indi ci lu yaatu, leeral ñu lan mooy maandu. Bokk na ci jub ci aw doxaliin, jub ci ni ngay fale, jub ci ni ngay attee, te doo jeng ci benn kuréel, yamale kuréel yépp, jàppe leen sa njaboot. Loolu tamit lu am solo la. Niki noonu am sago munta ñàkk ci ki nga xam ne mooy jiite. Bokk na ci niki noonu doon ab diisookat, doon ab diisookat. Maanaam suñ la falee nga jiite ak loo mën a jiite, moo xam am réew la, moo xam daayira la, moo xam lu mu mën a doon, bul di jël dogal yow dong. Bu doonee loo xam ne lu yitteel xeet wi la, na nga ci diisoo. Bu fekkee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy suñu royukaay ñun ñëpp, suñu borom joxañ ñu ko, moom ci boppam bi ñuy amal xare Badar tànnoon na fenn ngir wàcc fa, waaye bi mu diisoo ñu xamal ko ne ko barab beekat su fekkee ne liñ digal gi ñu ko digal du sa digalul boroom, suñ ci amee xalaat am na fu ko gën, mu topp leen ca xalaat ba ba tax ñu gañe xare boobu. Loolu kon lu leer la. Bu ñëwee tamit ci suñu sëriñ bii nga xam ne muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, xam ngeen ne sëñ bi leeral na léegi ne yi gënoon a am solo léeg-léeg su ñëwee daana ci diisoo. Joxe exemple ci école boobu nga xam ne bëggoon nañ ko def ci njaareem, bi ko tubaab yi waxee da ci diisoo ak ñi ko jege.
Ñu jox ko xalaatu nañ fi indi seenu njàng, seenu jàngale te bàyyee ñoog suñu yar, mu ànd ci xalaat boobu. Loolu tamit lu am solo la ci njiit, te sëriñ bi def na ko. Bokk na ci yi nga xam ne màndarga la yoo xam ne munta ñàkk ci kiy jiite, te nga leeral ko tamit ci doxalinu Sayyidina Abu Bakrin Sadiq radiallahu taala anhu, ci bi nga xamee ne alquran ji nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi ciy jariñu, nangu na ci ak diisoo ci Seydina Omar radiallahu taala anhu ngir ñu mën a dajale kaamil bi yépp, ngir ñu mën a am tey men benn kaamil bi nga xam ne jullit yépp ñoo ko bokk, nga xam ne amutug wuute. Loolu njiit lu nangoo diisoo moo ko mayoon. Bokk na ci màndarga yi nga wax mooy am yërmande, maanaam nit njiit li tamit am njiit su jiite day am yërmande ci aw askanam, ba noppi it xàmmee am yërmande, mën a muñ seeni bang-bang, mën a muñ tamit seeni jafe-jafe. Loolu tamit dafa munta ñàkk ci kiy jiitoo, kiy jiite. Sàmm kàddu, sàmm kàddu tamit wax nga ko, te munta ñàkk tamit ci kiy jiite mu sàmm kàddoom, mooy fexe ba lu mu wax mu fexe ba mu nar a doon lu muy def. Maanaam li muy wax na fexe ba mu seet ko bu baax a baax, ba buñ ca àggee mu doon lu mu jëf, lu muy mën a jëf, ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxe woon. Ni ko noonu tamit doon koo xam ne fu mu toll dafay dëggal yaakaar, maanaam day saxal yaakaar ci askan wi mu jiite, maanaam bu mu leen nekk di leen wan wanin woo xam ne day mel ne yaakaar day tas ci moom, maanaam moom daal mënut a joxe solution ci ñim jiite. Loolu tamit bokk na ci màndarga yi nga xam ne njiit war na koo maye. Waaye nga mujjee ci jeexit yi mën a indi ci njiit su fekkee ne jub na, am doxalin wu jaar yoon, teg ay mbiram ci xam-xam ak maandu ak di diisoo ak am yërmande ci aw askanam, jeexit yi mën a jur mooy day indi ak dal ci am réewam, dafay indi naataange, day tax jàmm am, day tax xéewal am. Waaye moom ci boppam it ndeke su fekkee ne xam na boppam, xam responsabilité bi mu yor, maandu, jub, ëllëg loolu mën na cee tàbbi àjjana. Muy lu am solo loo xam ne daal waxtaan wu matale la, wu jaar yoon, woo xam ne wax dëgg Yàlla gëstu bi leer na tey jariñu nañ ci. Jàpp naa ne ñi koy topp danañ ci jariñu bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom gën laa taxaw, ak it di la gën a sant it ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy jàppale daayira Muxaddamatul Xidma saa su nekk, ci say xalaat, ci sa xam-xam ak ci sa jot ak ci sa lépp. Ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, di la ñaanal sunu borom gën laa kàttanal. Kon su ko defee ñi ngi sant bokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp yépp it ci seen GMT TV wala ci MK wala ci Lamp Fall télévision ak taskatu xibaar yi nga xam ne dañuy jël signal di jokkoo ak ñoom ak rajo yi ak télévision yépp. Insha allahu rabbi, suba ak jàmm kon ñi ngi war a waxtaane ad-daxwatu ila Allah mafhumun wa usul, déggiin ak cosaan yi nga xam ne woote jëm ci Yàlla am na ko. Loolu it yaakaar naa tomb bu yitteel la. Docteur Abdoul Ahad Sané moo koy waxtaane fii insha allah suba bu 5 waxtu tegalee 30 minute. Kon ñu ngi leen di dig daje ba suba ak jàmm insha allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم.